Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi xalaqa samaawaati wal ard. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Borom Tuubaa Seex Ibra. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam, bokki àdduna bi, dellu seet nañ ci barab bu tedd bii nu baaxoo janoo ak yéen saa su ne, di leen rootali ay njariñ yu jóge ci teenub lislaam, di ko sotti ci xoli jullit yi nga xam ne lu baax yitteel na leen. Ki leen ko baaxoo defal nag di seen mbokkum taalibe Sëriñ Seex Seen Raaya Daaray Bayax. Dellu seeti nanu di dem ak yéen ci njariñ yi, ndax li nga xam ne maanaam mooy li am solo, jullit waxtu wu ne dafa war di nekk ci li ko amal njariñ. Kon nag dellu seeti nañ fas yéene yulli ay njariñ, di ñaane suñu Borom Yàlla subhaanahu wa taala, nun ñi nga xam ne noo koy wax, li nu leen di wax, noo ngi ñaan ci Borom bi subhaanahu wa taala, yal na nekk ci nun ba ñi koy dégg mën koo jariñoo. Xam nga ne sunu émission bi weesu noo ngi jeexale woon ci yéen ci jullit bi nga xam ne dafa doyadal julli, na Yàlla su Borom di doxe ak moom, ñu topp ko ba fa muy génne àdduna, musiba yi koy dal, ak bu génnee àdduna ci minitam yu mujj la muy yóbbaale. Ndax waxoon nañ leen ne maanaam yamootu jaayaan, dafay faatu ci ak xiif bu metti, waaye nag yamootu xat saanan, dafay faatuwaale aw mar wu metti. Kon xiif ak mar lay faatuwaale. Loolu lañ mujjoon ak yéen, wala waxal leen ne walaw suqiya bihaara dunya maa rawiya. Kooku mar wa muy faatuwaale, bu ko Yàlla dee nattu, buñ ko joxoon géeji àdduna yépp du tax mu màndi ca maram woowu. Foofu lañ yemoon ak yéen suñ émission bii mujj. Kon nag génn na àdduna ba dugg ci bàmmeel, dañ leen di wax nag ni nga xam ne moom la fay nekkee, te sama Borom Yàlla di ko fa nattoo noonu ba keroog ñuy doxal taxawal bis penc. Kon wa amma lati tusibuhu fi qabrihi, li nga xam ne nag dina dajeek moom ci ay musiba yi koy dal ci bàmmeelam, la ca njëkk mooy yadiixu alayhi qabruhu, bàmmeel ba dafay xat ci moom lool, naj ko, xataa taxtalifa fii adlaahu. Yàlla su Borom dina wax bàmmeel bi mu naj ko naj boo xamante ne bi faaram yi, yaxam yi day weesaloo, dama naa ruccu cuc. Noonu la def sama Borom Yàlla nag moo jàngal li yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi jàngal nu ko, waaye ki wax soxorut, daa wax rek la nga xamante maanaam ku ko dégg man cee waaroo. Kon loola moo koy dal. Wasaaniya, ñaareel ba, yuuxadu alayhi alxabru naaran yuqallibu ala aljamri laylan wa naharan. Yàlla dina defit maanaam li nga xam ne moo di bàmmeel ba day wàññee ko nekk paxum sawara moo xamante ne bii doomu aadama bi nga xam ne moo ne ca biir, ku ko fay wallu amut, mu di ca wëlbatiku guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, noor ak nawet, yooyu yëpp ca lay nekk. Te xam nga ne loolu neexut, ndax xam nga ne boo demee ca Tasawudu Subaan, Sëñ Tuubaa mu ngi fay wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci bàmmeel yi, na malaaka yi di jëkk a nekk ak ñoom. Mu ne wa munkaru ma nakiri yaatiyaan almayta ba'da mawtihi wa yasalan an haddi tawhidin siwaan uxbira ba'da intisaa'i ruuhi aw lam yuqbara, mislu akilati sibaay wal ariq wa ka akilati tuyuri wal gariq, humma yaji an wajlisaani fil xabri in kaanu yasalaanihi. Mu ne Munkar ak Nakiir dinañu ñëw ci doomu aadama bi bu faatoo ba nekk ci biir bàmmeel la, bàmmeel bi xat-xat, dinañu ñëw toog loo ko wax ak moom ci biir bàmmeel bi la muy xat-xat. Moo tax bàmmeel bu fekkee dañ koo xatal te suñ Borom Yàlla nar koo yaatal, kon nun matul nu yaatal. Yàlla mi yaatal bu duggee ci biir na ko yaatal. Bu fekkee dañu koo yaatal te Yàlla nar koo xatal, nun ñiy gas matul ni di ko xatal.
Kon nan ko kii rek, maanaam matuñu ko yaatal. Bu matee xatal, Yàlla suñu borom moo koy xatal. Kon moo waral ñu def ko ni la suñ borom Yàlla moo koy mottali. Malaaka moom, malaaka yoo dina ñëw ci biir, toog ak moom, wax ak moom, laaj ko nan la doon dunde ndigal suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala. Ñooñu dinañ wax ak moom la bàmmeel ba di xat-xat. Bu fekkee koo xam ne moo xam dafa dee ci géej, wala dafa dee ci ak lakk, wala dafa faatu ci accident, maanaam yaram wa tasaaroo, ruuga la suñu borom Yàlla amal soxla te moom moo koy yëkkati. Lu ne dina faatu ba mu des ruux. Ruux moom waxtu bu nekk moom day dund. Léegi nag loolu moo waral la ñuy def doomu aadama bi mu ngi koy yëgee ci ruux gi. Kon loola boo xamante ne bi sa borom Yàlla yebal na ñooñu ñëw audité ko ba noppi, bàmmeel ba mooy wàññee ko nekk paxum sawara, mu di ci walbati guddi ak bëccëg. Wet gu mu tëddee foog ne googoo gën a metti, googoo gën a tàng, gën a tiis am mbugal, mu wëlbatikuwaat ca ga ca des, ca noona rek lay nekk. Loolu nag mbokki jullit, bànneex jaru ko, dara jaru ko. Jamono bi ñu toll nag léegi, li tax suñu àdduna yàqu, suñu njulit yàqu, mooy ñaar ñi rek: xaalis bokk na ca, ak jigéen, maanaam borom musóor bokk na ci. Ñu bare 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 lii moo tilimal seen àdduna. Ah, kon nag noo ngi ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo dimbali doomu aadama ba sàmmal ko gëm. Nun daal noo ngi ñaan Yàlla fu mu toll suñu gëm Yàlla di nu gënal yeneen yi nga xam ne daf nu yàqal suñu diggante ak borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, wasaalisatu, ñetteel bi nag, waaw, yusallitu alayhim suxbaanul ismu as-sujaawul aqra. Léegi nag wax jaa ngi nii, moom doomu adama boobu ci bàmmeel te doyoo da leen julli nag, defoo ko ne ñu ko bëggee, bu faatoo ba dem ci bàmmeel nag, jaan ju ñuy wax su jaawul aqra mooy ñëw feeñu ko nag. Moom nag dañ leen wax na mu mel, ndax Yàlla suñu borom daf ko identifié, jàngal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax leen ni jaan ji mel nii la. Aynaahu min naarin, ñaari bëtam ya maanaam dafa doon lumière boo xam ne yow say bët lum ñaw ñaw loo nekk nekk sawara, maanaam bu la ko tegee projecteur la boo xam ne dafay àgg ci sa yóor ga. Ndax fii ci àddina sax koo fi dëpp ab ampoule mu ne la fayal sa ampoule bi, dootu ca mën a xool. Jaan jooje ñaari bëtam ya moo raw loolu. Waaye nag wa azfaaruhu, wexam ya nag min hadiidin, weye maanaam weñ la ko sa borom Yàlla defal mu doon ay we. We ya nag dafa sew mel ni catul ràbb. Waaw, léegi nag guddaay ba tuuluhu masarata yawmin, guddaay weya nag mu ngi mel ni waxambaane wu toll ci digg dooleem, xëy di dox suba ba ngoon jot, distance ba mu dox na mu guddee, weyi jaan joojee noonu la guddee. Lu ko tax a jóg doomu adama bii nga xam ne dafa doyadal julli. Léegi nag bokki julli yi, kii wax nag yi ak yéen Sëriñ Bamba la yaakaar. Sëñ Bamba it la ko julli jaral xam nañ ko. Damay bañ ñenn ñi saa boo waxee ñu ne waa ji daa soxor, sëñ Bamba lañ yaakaar. Ku yaakaar Sëriñ Bamba day na ci la Sëriñ Bamba digle. Ku newul ci li Sëriñ Bamba digle nag, loo mën a nekk lu ne ne la wóor ne da nga nax sa bopp. Ndax boo demee ca lay sel birru, sëñ Tuubaa nee na rajaau jannatin bila taat bi sunnatil maayi xururun yaati. Bëgg a dem àjjana te jëfoo lu la ci yóbbu, ah, waru dikk na. Waru nag ak war bokkut. Yow na ñaar yëpp dal na, ndax aw workan nga, ndax yaa ne woon Yàlla bu ma demee dinaa la jaamu, te ñëwoo jaamu ko. Yeet waru nga. Waru mooy li nga nekk te foog na mooy dëgg, bu bis bi pënd bu wuree nga xam ne ne woon ci dara, loo tudd loolu moo tudd waru. Kon nag nañu ci bàyyi xel bu baax. Lu ñu wax duñ jéem dara, te lu ñu wax ñëwee sëñ Bamba lañ yaakaar, sëñ Bamba amul morom. Sëñ Bamba na mu def ba amul morom, yow mi di ab taalibeem da ko war a jéem a jéem ba doo am morom. Kon jaan jooja moo tudd as-sujaawul aqra. Wax nañ leen guddaayu wey waxambaane wu xëy di dox suba ba ngoon jot, distance ba mu dox weya noonu la, noonu lay guddee. Léegi nag yukallimul mayta, day wax ak nag néew bi. Lu mu koy wax? Fa yaqu, daf koy wax ne ana sujaawul aqra, man maay jaan ji nga xam ne jàmbaar laa joo xam ne liñ ma yebalee ci yow mooy di la tiital, di la xupp, di la mbugal rek. Lu metti lu ma la def nag, la ma cay tegaat moo ko gën a metti, ndax ndigal laa ci am. Wa sawtuhu, kàllaamaam, mislu raxdil xaasif, bu waxee ak yow day mel ni bu Yàlla ji tolloo ci digg lëndëm wax set, taw guddi taw bëccëg, dënnu yooyee na muy foore. Jaan jiir as sujaawi aqra buy wax ak yow noonu lay foore. Kon dégg nga ca tasawudu subaan, sëñ Tuubaa andi na ko sawtaahuma kamisli raxdil xaatif Xaatif, aynaahuma kamisli barqin xaatif. Waaw, nga xam ne mooy seen kaddu ya, bu ñuy waxee yow dafay mel ni dënn guy xotti, waaye seen bët ya dafay mel ni ak melax. Kon jaan ji kenn la ca ñooña mbaa mu nuroo ak ñoom aw melokaan. Yaqulu, day wax ne: amarani rabbi, saa borom Yàlla moo ma digal, an udribaka, ci ma dóoma la, di la duma. Nga ne ko lu tax? Mu ne: ala tadyi'i salaati subhi ila tuluu'i samsi, maanaam yeexe gi nga yeexe julli suba, te xëy Yàlla jox la wér, nekkoo ci moom lu may di ko doyadal, ne sa yitte bopp, bàyyi suba naa bu ma fi nekkee di julli suba damay naajee, du ma gaaw am oto wala sama journée tey du neex, nga di ko diri ba tisbaar. Jaan ji ne na lii la ma Yàlla digal, ne naa la duma. Mu ne ko foo yem ak man? Mu ne ko wa udribaka, ma kon ne di la dóor, ala tadyi'i salaati zuhri ila al asri, ma kon ne di la duma, bu ma jógee ci duma yi suba gi ba dem tisbaar du tax ma noppalu, damay kon ne waat di la duma ngir li nga sànk julli tisbaar di ko yeexe ba julli tàkkusaan jotaat, nga nekk sa loxoy bopp, néegoo bàyyi sa yitte dem ci yitte Yàlla su borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo la sàkk, amal la, maanaam jox lam xel, jox la wér ba nga tale sàkku am koom, bay tale nekk ci sa bopp, bay bàyyi ndigalam yi. Nee na duma ci yem de, wa udribaka, ma di la dóor nag. Lu tax ma di la dóor? Ala tadyi'i salaati al asri ila al maghribi, ci sànk gi nga sànk waxtu tàkkusaan, julli woo ko ba timis jot, nga nekk sa loxo bopp rek. Yàlla nee na duma la bàyyi, 24 heures sur 24 ma di la duma. Mu ne wa udribaka, ma di la dóoraat nag, ala tadyi'i salaatil maghribi ila isaa'i, ma ko ne di la duma ngir sànk gi nga sànkan julli tisbaar, nekk ci sa loxo yi bopp, Yàlla xañu la wér, jox lam xel, julli war la, newoo ci li Yàlla bëgg, di sàggan ba timis raw la, nga di ko diri ba geexe jot. Loolu nag bari na ci suñ bokk yi nga xam ne dañoo ne ci ay réew taax di yeewu 4 heures du matin, ñii 6 heures du matin, kenn du ci xaar julli, fu neex waaye jullee sax mën na ko def. Waaye nag maanaam ñenn ñi duñ jullee seen kër, te bala ñuy ak seen barabu liggéeyukaay fekk jant bi jóg na, te buñ demee patron ba lañ gën a respecté ci patron mag bi bind jaam ñi, kooka lu mu leen digal ñu def ko. Moo tax damay wax ne maanaam droit lu mën a mel, sariya du moromam. Gars yi nag moom logique rek la ñu bàyyi xel. Logique nag am na ci loo xam ne bu ëllëgee nag fam la yóbbee du baax, ndax kenn ku ne en général ci ñi nga xam ne maanaam ñooy tubaab yi nga xam ne ñoo ŋànk àdduna bi te not àdduna bi yëpp, ñoom dafa am lu ñu wax maanaam arrangement ak dérangement. En général ki nga xam ne Yàlla dafa dogal mu ne ci lii, te yow lii Yàlla digal ko ko, moom mu nekk ci du la arrangé, def lay déranger. Mooy waral nag ñaare ñoom ku leen déranger ñu dégager ko. Boo xoolee Sëñ Tuubaa ak tubaab bi, loolu la woon. Tubaab bi xam ne Sëñ Tuubaa tooñul kenn, waaye Sëñ Tuubaa day yeete pour askan wi yeewu. Tubaab bi day naxaate, te kuy naxaate bëggul ko mus. Yaa say jëlaale lu ko dal, yaa mu tealee ko koy yóbbee. Sëñ Tuubaa moomee nga xam ne tubaab bi day naxe, Sëñ Tuubaa di yeete, ñu ne kii daf nuy déranger, comme ni mu nekkee arrangé ñu nan ko dégager. Moo waral ñu jële woon ko fi yóbbu ko bitim réew. Kon ñi nga xam ne itam dañu teel a yeewu, te bu ñu demee ca barab ba ñemewuñu seef ba ngir jàpp gëmuñu Yàlla gëm gu toll ni bu nekkee ci Yàlla muy jox ko li ñu war a moom, bu leen patron ba mere ba mise à pied leen wala mu dàq leen, Yàlla dina ubbi beneen bunt. Loolu maanaam gëmaale wuñ ko Yàlla, wakkiluñ, parce que nee na ñun daal fii la war a baaxee rek, bu fi baaxewu daa war a bon. Loolu mooy li nga xam ne moo leen dal. Kon wakkilu tubaab bu la jàngalee jikko ya mu def ci yow, du la jàngal wakkilu, du la jàngal woyof, du la jàngal wormaal. Kon nag Yàlla mbiram yi nga xam ne moom la nu sant, bu jotatee nan leen ci nekk. Kon nee na jaan ji da lay konne di la duma nag waxtu gee ba tey ba jëmale ko fajar. Nga ne ko tax? Mu ne waaw, dangaa sànkan waxtu gee, ñëw guddee wàcc, tëdd di nelaw, ne bu ma nelawee ba ci kanam ma jóg julli gee, far yëgoo lu may asamaan seet na waxtu wa nga daan xëy sax xaw nga tardé, nga boole gee Ak fajar yëpp daal di koy mabaxe mu jàll, nga daal dem nekkati ci sa loxo bopp. Jaan ji nee na lii laa lay duma ila salaati subhi, ba fajar jotaat. Fa kullama darabahu, saa bu ko dóoree nag, darbatan, ab dóor, moom jaan ji bu ko dóoree bolde ba, yaxuudu fi ardi sab'ina siraan, dina nuur ci biir suuf si, maanaam 70 xasab. 70 xasab nag, ñaari xasab yu ne mooy meetar, nga xam ne kon buñ ko calculer, maanaam mooy 35 mètres. Mala jaan jooji nekk ak néew bi ci bàmmeel bi, saa bu ko dóoree bolde bi, doomu aadama bi dina tasaaroo nuur ci biir suuf si 30 kilomètre ak 5, ñu daal di koy moolaat, mu nekkaat nit di yëg la mu doon yëg, door a dellusiwaat. Bu ko defee nag, falaa yazaalu, du deñ, fil ardi, ci biir bàmmeel bi, ci biir suuf, muazzaban, doon ku ñuy mbugal, ila yawmil xiyaamatil akbar, ba keroog suñu borom Yàlla taxawal jaam ñi bis penc. Mu ne wa amal lati, ndaal yi nga xam ne tusibuhu, dina ko dal ci ay musiba, inda xurujihi, buy génn bàmmeel ba nag, fi mawqifil xiyaamati, jëm ca bisu penc ba, fa ñu taxawee bis penc. Barakallaahu, jëmm jooj nag, fa siddatul xisaabi, ab rek lem lu metti la, lu metti la, loo xam ne kenn bëggul mu dal la. Wa saxatu rabbi, merum borom bi dina ko dal. Wa duxulu naari, dugg sawara dina ko dal. Beneen riwaaye ñëw na, fa innahu, naka waajooyu kat, yaati yawmal xiyaamati, dina ñëw yawmal xiyaamati, ala wajhihi, dina nekk ca xar kanam ba, salaasata asturin, maanaam xar kanam ba bu ñëwee ñetti drapeau moo cay nekk, maanaam daal lu mel ni drapeau vert, jaune, rouge, ñetti melokaan la mu bëgg a wax. Léegi nag ñetti melokaan yooyu duñ bokk ay couleur, benn bu ñu daa am luñ cay bind. Li nga xam ne nag maanaam la ñuy bind ca benn ba, ñu nga cay gi nga gaa yi buñ dee dox ay lu mel ne marché yi demee na dañuy yor ay pancarte. Léegi nag dañuy bind ca kanam nga benn tableau ba, yaa mudayya xaqillaahi, yaa yow mi nga xam ne yaa sànq àq Yàlla suñu borom ji subhaanahu wa taala, lam la sant defu ca dara. Loolu lañ cey ki nga xam ne foo jublu ñëpp xam fa nga jëm. Asatru saani, drapeau ñaareel ba, yaa maxsuusan bi xadabillaahi lañ cey bind, yow mi nga xam ne yaa yeyoo mbugalum merom suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala, loolu lañ cey bind. Asatru saalis, ñetteel ba la lañ cey bind, kama dayaxta fi dunya xaqillaahi fa aysil yawma min rahmatillahi, ni nga sànke woon àq Yàlla ci àdduna, noonu ngay sànke, noonu la Yàlla di sànke yërmandeem ci yow nii tey fii nu nekk nii. Kon bu ko defee loolu lu mat di moytu la, lu mat di moytu la, na ngeen di bàyyi borom bi subhaanahu wa taala xel. Ñun daal li nu dal ba mënunoo buur jëm ci li Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala santaane, mooy li nga xam ne maanaam mooy àdduna ak xol bu bëgg àdduna rek. Ndax maa ngi wax ne këri duniyaa yi ngeen di jël di ko mébal, wàcc kër yee moom booy, wallaahi du tiitar. Kër bu fekkee ne doo fa sax, na nga am xel, tabaxil kër yowmal xiyaam muy sa tiitar. Jonga maag daamar étage téléphone bi, ku fi am yii ne jekk naa wàcc gee kër. Te li leen war ci seen alal yi bu génnoon, doo fi seen kuy tabax étage di ko def kër. Hôpital yaa ngi nii ñu wopp ko feese, ordonnance tee ñu wér ba faatu ci ay lor. Koo ci di soxla day ne boo ko wuti lay di la dawloo ba far layam wa di ay nar. Kon gi nga àdduna foofu rek lay mujj ak ñun. Maa ngi wax te bi naa bu la songe ba jaagiru ne la waaw kay, tey nga tàggoo sa bokk yi ak i jàmbur, sa alal jeeg sa soxna yi ba ci doom yi, amatoo baat ci ñoom, da ngay tux gii kër. Kon loolu lu mat di bàyyi xel bu baax. Kon kooku dernier drapeau dañ ca bind ne kama dayata fi dunya aqilay fa aysil yawma mi rahmatillahi, ni nga sànke woon ak Yàlla ci àdduna ba joxoo ko ko, ne la wóor na tey jii noonu la Yàlla di la xañe sa xañe yërmandeem ci àdduna. Kon nag mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Yàlla suñu borom Yàlla defal nu dégg ak topp. Yàlla Yàlla defal nu dégg ak topp. Kon seen waxtaan bi nga xam ne moom lañ sëriñ Cheikh Sène Raaya Daara Bayax andiloon, foofu la yem ak yéen ci julli, ndax ñoo leen diggan ne xaaj ba ca des nañ ko mottali. Kon fii la mottali ko bi yem. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Noo ngi ñaan sa borom Yàlla defal nu dégg ak topp. Noo ngi ñaan képp ku ko dégg, yal na sa borom Yàlla defal nu ci tawfeex ak njariñ. Képp koo xam ne nag Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dimbali na la nga bëgg a jokkoo ak nun nag, ci numéro téléphone 77 658 13 78. Yàlla sa borom Yàlla déggal, defanu dégg ak topp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.